Assalaamu aleykum. Tabarakallahu. Ñi ngi dellu si di ziyaari mbokk yu tedd yépp. Di leen ndokkeel ci bésu barke bi. Ñuy dellu di sant Yàlla moom mi nu may nu fekke, may nu nu tal. Dellu di yeesal sunu ziyaara ci sang bu tedd bi di Sayyidi Ahmed te di yonent bi alayhi wa sallam. Dellu si di yeesal sunu nekk taalibe, sunu teggin ak sunu tarbiya ci keppaaru sang bu tedd bi di Mawlaaya Cheikh Ahmed Tijani Chérif. Di ko ñaan mu nangul nu sunu nekk taalibe, nangul nu sunu teggin, nangul nu sunu tarbiya ci barkem. Fa tabarakallahu. Nuy dellu si waat di jaale kilifa yu tedd yi nga xam ni Yàlla soxla na leen ca barzak, mu yóbbu leen. Te ñu xam leen ci xadara tijaniya. Ku ci mel ni Sëriñ Pape Malick Sy, ak liggéey bu yaatu bi nga xam ni daan na ko liggéey ci wetu Sayid Cheikh Ahmed Tijani Sy Al Maktoum. Te mu nekk liggéey boo xam ni bu rafet la. Ndax bu Sëriñ Cheikh daan ñëw gàmmu, moom lay dénk yatam. Te defe naa ko xam Sëriñ Cheikh ci boppam, xam yat bi ci boppam, daa xam ni loolu rek doy na ngëneel. Waaw. Yàlla dogalin nu denc ko ci wetam, tabarakallah. Yal na Yàlla yokk seen leer te neexal seen nekkin ca barzaqul maktum. Ak ku ci mel ni xalifa Canaba bi di Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Waaw, moom itam ñu koy jaale xadara Canaba yépp ak ñu aju ci ñoom. Waaw, di ko jaale itam tariixa bi yépp, tabarakallahu.